Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfati Cheikh Bada Fall moom Cheikh Abdoul Aziz Fall, yàlla na fi yàgg lool te wér ci barkeb sangam ba way juróom wa Cheikh Abdoul Aziz Fall. Mbokki daara sëñ Bada Fall, ñoo ngi leen di nuyu baax a baax a baax, foofu taalibe mën a nekk rek ñoo ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ah, tey jii nag bu ngeen gisee ñu ñëw fii, dara waralu ko lu dul rek fas yéene jëfe ndigalu sëriñ Bada Fall moom Cheikh Abdoul Aziz Fall. Waaye nag nekk ci waajtaay wii nga xam ne mooy màggalu Tuuba, nga xam ne moo yittey mboolem jullit yi, waaye rawatina mboolem murid yi. Ñu am ci nag ndigalu Cheikh Bada Fall moom Cheikh Abdoul Aziz Fall ngir taxawee ko fële nga xam ne moo di paaleen ca ëttëb Cheikh Abdoul Aziz Fall ba. Liggéey boobu nag la ñuy woo mbokki taalibe yëpp, bàyyi wunu kenn, bàyyi wunu fenn, moo xam ci biir réew mi, moo xam ci bitim réew. Ñoo ngi leen ci woo yéen ñëpp ñu farlu ci. Li ci jiitu nag moo ñu góorgóorlu ci wàllu addiye yi, ngir addiye yi kat mooy jàppandal liggéey bi. Bu loolu lépp jàllee nag, ku ko yàlla man loo, bu ñu àggee ca bis ba ca màggal ga, ñoo ngi sàkku sab teewaay ca kër ga ca paaleen ngir ñu taxawu liggéey ba. Waaye li ci jiitu daal, ñoo ngi sàkku ci mbokki taalibe yi ñu farlu ci addiye yi, te xam ne addiye yi mooy jagal bis bi. Ndax sëñ bi kat bernde la woote, bernde nag buñ ko waxee am kooma koy def, xéewal a koy def. Kon sëriñ baa ngi woo mbokki taalibe yëpp ñu taxawu liggéey bii ca paaleen ca Touba. Kon ci ndigalu sëriñ Bada Fall moom Cheikh Abdou Fall, maa ngi woo mbokki taalibe yëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu góorgóorlu ci te itam ñu teele ko, ndax lépp la ñuy soxla ca màggal ga dañ koy dabal balaa màggal ga. Te bu loolu lépp jàllee, ñu xam ne màggalug nawet la ñuy màggal, te màggalug nawet day laaj taxawaay bu yaatoo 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 yaatoo. Ba tax na kon ñoo ngi woo mbokki taalibe yëpp, bàyyi wunu kenn. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Bada Fall yàlla na fi yàgg te wér, barkeb Cheikh Fall.